Retrouver sur Sénégal 7 TV. Ñu am mbégte tey toog fii ci seen entretien spécial. Ñu dégtal leen ko nag, war a waxtaan ak suñu invité ci li nga xamante ni nag fës na fi ni ki fan yee ñu génn ba tey mu nekk en cours, muy Abou Nguer, di suñu Abdou Nguer, di suñu invité, nekkoon bokkoon CODAS, di kuréel bi nga xam teg nañ ko ngir ñu gën a mën a jàppale ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr ci coowam ak Ousmane Sonko. Abou nag, gis ngeen fan yee ñu weesu ci ginnaaw coow li nga xamante ni topp na ko dox ci digganteem ak Sidi Ahmed Mbaye. Jox naa ko 10 millions, joxuma ko 10 millions. Abdou daal di day def ab plainte boobu ba tey coow laa ngi ci, mais également yemu ca, bind na ab lettre am sànni, accusé ñenn ñi dañuy bëgg am koppar ci ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr. Doole yëpp tey waral ñu recevoir ko ngir mun a échanger ak moom, mu leeral ñu ci gis-gisam. Abdou, maa ngi am mbégte jon ak yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan lisaani yafqahu qawli. Ñi ngi nuyu ñi seetaan ñëpp, di leen sant ci teewaay di ngeen ñu dalal fii, di nuyu borom kër gi, di nuyu yéen ñi ñu fi fekk ñëpp. Kontaan ci ñëw ci kër gi fii nag.
Alors di am mbégte tamit jon ak yow, mais Abdou, bi ma la recevoir war te yàgg noonu trop, su ma juumul amagul sax, bu amee weer te la yem, da nga toog fii ma présenté la comme membre CODAS. Ci diggante bi nga génn CODAS. CODAS nag, ci fàttali, maa ngi koy wax léegi, mooy kuréel bu ñu teg ngir jàppale Adji Sarr, dirigé par Françoise Hélène Gaye, nekk foofee ci Amérique. Lu wala ñu dàq la ci CODAS?
Loolu moom yaa ma ci tane. Man daal jekki naa, gis naa sama bopp ci biti. Laajteewu ma lu xew, laajteewu ma parce que forcé wu ma kenn mu dugal ma fa, waxuma kenn dugal ma. Soo ma dugalee ci groupe, boo jékki-jékkee génne ma ci mouvement bi, yow la engagé, ndax man sama ligne de conduite bokkut ak mouvement yi ni ñuy doxe. Man dama am Man dama am indépendance totale laa am ci ni may doxee.
Sama sa ligne de conduite yow?
Bëgguma ko may xoolal fii, jaaral fii, defal li, defal li. Mën nga maa conseiller nag ñu dem, mais kenn du ma wax lu may xool ak lu may def.
Ah, ña fa nekk dafa am
Ak moment bi ma koy def, man maa koy tànn.
Ña fa nekk kon dañ leen di dañuy womat seeni gët.
Non, waxuma loolu de.
Ah.
Waaye man sama jëm bopp, sama bopp laa xam.
Non, soo waxee ni soo abu xaaral, soo waxee ne yow kenn du la wax fi ngay jaar.
Waaw.
Kenn du la wax li nga war a wax ak la nga war a def, kenn du la contrôler, maanaam ci tënk. Kon da nga bëgg wax ne ña fa nekk yi dañ leen di contrôler moo tax.
Xam nga, ku créer sa mouvement am na nu muy doxe, ni muy doxee, ni luñ ko bëggee noonu nga koy doxale. Moo tax man jiite ma yombul heure bi.
Noo defoon ba dugg CODAS?
Bi ma fay dugg en 2021, parce que boobu njëkkoon nañ ma fa génne de 2021.
Loo defoon ba génne woon la?
Dañ doon essence, dafa am programme buñ tegoon, ànduma ci. Ma opposé ko. Loolu moo génn, loolu moo jur sama génn ci groupe bi, parce que dama ne woon dañu nañ génn communiqué, parce que nit boo koy jàppale doone ci groupe WhatsApp rek, da ngay génn wane sa bopp, wane noo mel. Ñu ne ma teel na, waroo génn. Man leen man nag dinaa génn. Ñu ne boo génnee ñu retiré la. Man la amul problème. Ma ci saa si ma commencé quitter. Ñu woote waxtaan, ne ma bul def loolu, wax ni ma ne leen amul problème. Man nar naa li ma nar ba pare. Pare ci laa def sortie bi. Biñ gisee sortie bi, may nuyu sama grand moo ma njëkk a tàllal micro, topp suñu gaal 24, Aline Top. Bi ma génnee foofu, biñ gisee sortie bi rek, ñu retiré ma ci groupe bi. Ñu ne damaa dëgër bopp, waru moon dem. Ma ne leen picc moom boppam garab bu ko neex dem. Looloo indi woon sama génn bu njëkk. Bu mujj bi nag xaw ma ko.
Kon mun na si bu mujj bi, kon mun nañoo njort ni sa génn yi nga def tout récemment ak plainte bi nga déposé contre Sidi Ahmed Mbaye moo war ñu dàq la.
Peut-être, parce que Sidi numéro mu ngi woon ko daas xëy na, te ñu bari ci ñoom dañuy dégganteeg moom. Am nañu ciy dégganteeg moom ba woo ma pour dox sama digganteeg moom tànk jàmm ci biir CODAS. Am na ñoo xam ne dañ may woo pour seet sama digganteeg Sidi nuñ ci doxee tànk jàmm.
Mais CODAS moom, à part yow, am na yeneen góor yu ci nekk? Sidi Ahmed Mbaye ca la bokk.
Am na yeneen. CODAS bari nay membre, bari nay góor de. Bari nay góor. CODAS war nañ jege ay mille et quelques membres. Ay góor, ay jigéen.
D'accord, mais Abou, sànq sa biir wax da nga wax la am solo, da nga ni ku moom kuréelam moom, maanaam booy dugg si kër, waxtaan day neex borom kër.
Waaw.
Yow njëkk nga def délit, ñu génne la ca groupe ba, dàq la.
Waaw.
Ndax loolu waru woon tax nga recadrer sa bopp, xool na ngay toogee?
Mais ñoom
booy def ay sot tamit nga war cee waxtaan ak ñoom, moo gën nga nekk ci réew mi di def loo saf.
Mais moom, xam nga, bañ ma génnee, demandé wu ma pour dugg si waat. Ñoom ñoo demandé pour ma duggaat. Yónni nañ ay nit presque lu mat 6 mois, chaque jour ñu ne ma ñëwal, ñëwal, fii nga bokk, fii nga bokk.
Mais buñ demee ba woowaat la kay, c'est-à-dire ni ngay doxee d'accord nañ ci. Bu fekkoon yow yaa demandé ne damaa bëgg a ñëwaat, dinañ ne la lii nga fi bàyyi woon moo fi nekk, n'est-ce pas?
Oui.
Léegi comme yow yaa dem ba li ngay doxale ñoom gis nañ ne mën nañ ci ànd ak yow, ñu woowaat la nga ñëw, loolu koy amul benn problème. Suñ demee ba gis ne tamit li taxoon ñu woowaat la ak ni ngay def bëgguñu ko, ñu génneewaat la, amul problème.
Ba tey déggante woo ci ak Françoise Hélène?
Non, jarul déggante parce que war naa ginnaaw loolu ba
Xam nga kon lu ni mel day dëggal li ñëpp di wax tout le temps ni yéen ñi nga xamante ni da ngeen taxawal kuréel ngir jàppale Adji Sarr ak activistes yi nga xamante ni dañoo nekk ci ginnaaw pour jàppale Adji Sarr, da ngeen dem ba ci biir yëf yi mel ni comme cuuraay dëmm daal, fu mu ne ni daal yéen di yéen a nekk di xeexante seen biir. Et pourtant li leen taxoon jóg au départ mooy yéen ñëpp booloo doon benn jàppale ki nga xamante ni mooy Adji Sarr. Lan moo ñuul ci soow bi?
Li am ci kuréel yi nii ñuy ñun fépp la am. Ba ci yéen, ba ci yéen seen métier bi am na ci.
Non, yéen da ngeen ci raw.
Boo xoolee ku nekk fa mu débuté, bu demee ay at ba ci kanam changé na dem feneen, te pourtant yéen ñëpp bokk lu ngeen bëgg. Loolu ci dara, ñun ñëpp bokk luñ bëgg, niñ ko bëggee moo yamul. Man li ma bëgg benn la, mooy aji am ndam. Ñoom liñ bëgg mooy aji am ndam.
Est-ce que kon finalement Sonko du cuuraay li fort li ku ko laal rek jëflu?
Cuura kon Sonko moom bi mu laalee aji la jëfur, ndax ci la kon aji cuuraay dëmm la.
Waaye Sonko moom ñoo koy jàppale ba tey ñu ci ginnaaw.
Waaye moom ci boppam yoon bi mu jëloon Waaye moom yoon bi mu jëloon tegu ci ne moom la fas yéene politique bi mu jëflanteeg aji la ko wàcc jël beneen yoon.
di pëccëxoo.
Kon aji mooy cuuraayu dëmm Pastef, mais man maay cuuraayu dëmm Pastef, man mii toog.
Noo ko nekkee?
Ndax lu leen naqari neex na ma, te ci li leen naqari rek laay dox bu soobee Yàlla.
Abu nag, xam nga ci diggante bi yow Abu da nga saa ci diggante bi, mais ku xaw a, je sais pas, buzz bi peut-être moo yëg sa bopp bi ba nga foog ne yow kese mën nga téye Sonko. Ba nga foog ne Waa Pastef dañ lay so yow Pastef ñu bëri xamuñu la sax.
Nit ñi ñoo ma yeex a xam. Nit ñi ñoo ma yeex a xam. Xam nga di nga métti xal dina nekk ci sa suuful ron la fereñ ferñeent, au lieu que nga fay ko nga koy négliger ba mu taal sa néeg. Parce que dañoo yeex a xam sama li ma capable, te ba léegi sax yeex nañ koo xam, parce que feeñ télé, def buzz, def nii, yooyu du dara, lu ndaw la. Li ñu nit ñi gis ci man yi lu tuuti la par rapport ak li may jëflante.
Loolee nga yàggoon bëgg nag, parce que yaa ngi naan da nga dugg ci Sokodas rek commencé déjà bëgg am visibilité, bëgg a génn wax, ñu téye say tànk, nga ne noo foog nga génn. Dafa mel ni comme finalement yow sa objectif moom mosoon nekk dugg ci biir xeexu Adji Sarr bi pour te faire un nom.
Non, du loolu sax.
Si.
Dafa am lu ma xam, lu nekk ci man ma xam ko te nit ñi xamaguñ ko.
Muy lan?
Non, loolu man maa ko xam, moo tax ma génn di wax ak nit ñi.
Lan moo nekk?
Parce que daa am lu xew ci réew mi, te képp ku war a wax ñu déglu la, boo waxul complice nga. Mooy réew mi nii muy doxee nii, te man gis naa woon ne fii la jëm. Pëccëxoo gii nii yàgg naa gis ne réew mi foofu la jëm.
Waaw, moo tax ma ne da nga jaar ci mbir bi pour.
Non, jërul jaar ci mbir, maanaam moom moo toll noonu, parce que leader politique la joteel, kooku médiatiser combat bi, politique ko. Léegi am ñu toog ne pat, nanguwuñu wax, féministes yi ñëpp nanguwuñu wax. Man léegi gis naa ni kii suñu ko bàyyee, te man su ma waxee donte ñaari nit dinañ ma dégg, kon man damaa war a wax.
Parce que yow bi ngay doog a ñëw sax Abou, dil bi nga njëkk teg moo di ñëw présenté wu comme le frère de Adji Sarr.
Sama rakk la.
Waaw, d'accord, yow waxee woo ko woon ci angle boobu, da nga gëmloo nit ñi yaak moom yéen a bokk ndey ak baay.
Musuma ko ŋaang ku la.
Ba ñu bëri bi ñu titré sax dañuy def Abou Nguer entre parenthèses le frère de Adji Sarr.
Waa léegi xam nga déglu ma.
Man sax recadré na la ci côté boobu, nee na bokk
Waa léegi ma laaj naa la, aji doo ko dégg mu naan Tata Mati, luñ bokk? Lan lañ bokk ñoom ñaar? Fall la sant, kii Sarr. Sénégal ñun ñëpp ay mag ak ay rakk lañ. Lu ngeen di wax yéen journaliste, sama confrère, lan ngeen bokk?
Mais lu tax yow daawoo leeral au départ?
Est-ce que laaje nañ ma ko nii nga ko laaje?
Aji kat Aji kat dama ko jàppee comme sama sœur, bokk ma moom dara.
Est-ce que laaje nañ ma ko Est-ce que laaje nañ ma ko nii nga ko laaje?
Yaa ko tey def ko def ko exprès Bàyyi noonu gars yi foog ni yéen a bokk ndey ak baay pour te faire un nom.
Damay laaj.
Siiw gi daal moom sa nekk sa problème.
Est-ce que yow laaje nga ne ma ko nii ma ko laaje nii? Mas ngaa gis ku ma ko laaje noonu? Est-ce que moom génn na mu ne kii du sama frère? Wala gis nga benn mbokkam bu taxaw mu ne kii du frère am? Parce que lan, cër bi ma jox rek laa ko delloo. Ah, su ma jàppee woon morom moom, ma jàppee ko sama morom. Maa ko mag, maa ko jiitu ci àdduna, maa ko gën a xam ni temps bi di doxee.
D'accord. Alors Abou, bu loolu weesoo, gis nañ fan yi sa coow li dox ci diggante ak Sidi Ahmed Mbaye. Sidi Ahmed Mbaye nag, ci fàttali ku ne dégg na ko ci coow ak Adji Sarr, Ousmane.